Ngi nii Xeeru Ngor 2 ak ki nga xam ne mooy Paul bu Daaru. Xeeru Ngor 2 moo ñëwoon ginnaaw, Paul bu Daaru moom mooy léemu noonu. Ah, tey dimanche 5 juin 2022, fii ci arène nationale, ngay Leewtoo. Xeeru Ngor 2 moom moo rangoolu sër kii bu xonq bi. Ñu ngi Leewtoo. Paul bu Daaru moo gën a gàtt. Waaw, Xeeru Ngor 2 sànni na, mais dara dawul. Xeeru Ngor 2 sànni na. 38 secondes de combat. Ah, doorante nañu. Xeeru Ngor a ngi gëdd Paul bu Daaru. Xeeru Ngor a ngi gëdd, ñu ngi doorante, ñu ngi doorante. Paul bu waay waay, ñu ngi doorante, ñu ngi doorante, ñu ngi doorante. Xeex bu metti, ñu ngi doorante. Oh, cooki bi metti na, cooki bi metti na. Xeeru Ngor 2 mi dof la de. Oh, tat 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 tat, loxo yi comme ay mitraillette, loxo yi comme ay mitraillette. La ilaha illallah, doorante bi metti na. Ay waay, mbër yi lu ñu leen fay jar na ko. Mbër yi lu ñu leen fay jar na ko. Mbër yi lu ñu leen fay jar na ko. Mbër yi millions yi leen di fay jar na ko. Wóor, takk-takk bi bari na, cooki bi metti woon na, dal na, mais Xeeru Ngor numéro 2 ba léegi bàyyiwul. Eh, dooraat na ko. Attention kaw. Eh, attention, attention, jël na ko. Oh, Xeeru Ngor 2 daan na ko. Xeeru Ngor 2 daan na ko. Xeeru Ngor 2 daan na ko. Paul bu Daaru jaaxle na. Oh, wet na. Paul, Xeeru Ngor numéro 2 daan na Paul bu Daaru. Doole, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Fan sam yaa ngi nii, fan sam yaa ngi jubilé. Ah, mu ngi fecc.